Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci tàmbu yeeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngir di fi taataan ay xibaar. 2 waxtu moo jot ci diggi bëccëg gi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dañu koy tàmbale ak groupe de recherche d'appui pour la démocratie participative et la bonne gouvernance, ñu gën ko xam ci GRADEC. Moom nag xemmemteefam ak mbébét lu mu bëgg mooy du leen lu dul élection locale yi ñu jëm ñu amal ko ci jàmm, waaye itam ci nu mu gën a leere. Ci noonee sax la dëxëñ ci ab xët ngir xool ana yan yoon la ñu war a mën a jaar ngir ñoom élection yu ñoŋ te du am benn werante, waaye itam du am benn violence. Noonu itam la fas yéene dox ci yenn ci ay gox goxaan, moo xam Parcelles, Grand Yoff ba ci Ziguinchor ak yeneen i tund, ngir amal ci ak sensibilisation gu mat sëkk ngir élection wu dal. Babacar kon GRADEC moom moo xamle li ni mel, moo ko Nanko Bakayoko ñoo seq waxtaan.
Tension bi daanaka day gën di yéeg ci jamono ji nga xam ne lu yées benn weer moo dox suñu digganteek ndorteelu campagne électorale bi ñeel élection locale yu 23 janvier 2022, muy élection yoo xam ne ñu baree bari dañ cee ragal fitna judd ci, waral ba groupe de recherche et d'appui pour la démocratie participative et la bonne gouvernance di GRADEC teel a soli dàllam.
Jàmmarloo ci kaw maanaam ay projet, ci kaw ay xalaat nu ñu war a tabaxee tey suñu Sénégal, mais warul nekk loo xam ne ni dafay yee fitna. Te ñu jàpp ne nag bu fekkee ne ku nekk daal def nga sa liggéey, nit ñi respecté nañu loi électorale, moo xam état, moo xam parti politique yi, ku nekk li nga war a def nga def ko, violence du ci am. Élection dafa war a nekk feetu démocratie.
Ngir fexe ba violence du am wala fexe ba mu wàññeeku bu baax a baax, moo waral campagne de sensibilisation boo xam ne dees na ko amal ci commune cible yi di Grand Yoff, Parcelles Assainies, Golf Sud ak Ziguinchor.
Jàpp nañ ne ci wàllu dayoo ci nit ak électorat bi fa nekk am na enjeu. Ziguinchor surtout, bu ñu gisee li fa xewoon ci jamono yi passé ci ay wàllu violence, nekk na foo xam ne daal vraiment nit ñi am nañ ci tuuti ay njàqare, ñëpp ñu ngi jël seen bët teg ko foofu.
Waa GRADEC jaarale ko ci seen projet bi ñu dippee sàmm jàmm ci élection locale yi ñu war a amal 23 ci weeru janvier 2022, ne mëbëtam mooy fexe ba ñaax lim bi gën a bari ci ay ndaw ngir fexe ba violence yi ñuy njott bañ fee am.
Nanko Bakayoko, jërëjëf. Dañu des ci yooyu élection locale. Ki nga xam ne moo yor kadduk xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi ngi sàkku ci wuy politique yi ñu bañ di tuddeeti Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci seen ay kaddu, te ñu ci bëri Yàlla xam na ne mu ne seen intérêt bopp képp moo la ko moo maanaam moo tax. Ca noonu itam mi ngi sàkku ci askan wi ñu xoolaat bu baax a baax seen toogaay, joyanti ko jot na. Mu ne mi ngi ko doon xamle ca Pikine ginnaaw gi moom doon samp ka fa toogal xalif général des Mourides, moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ka teewoon ca daja ba. Ñun Younoussa Baldé lay wuyoo.
Ku yor kaddu xalif général des Mourides àdduna tamit ci mbirum politique ci jamonoy wàccaay jongante gox goxaat yi. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké di soññ politiciens yi bu baax a baax ñu dellusiwaat ci recommandation yu Serigne Touba def.
Fi jamono toll itam, nit ñi xol yi féewuloo na, rawatina ci yiy jub si mooy élection yi. Loolu nag buñ nekkee fa ñu war a nekk, def la ñu war a def, nekk fa ñu war a nekk ci Sëriñ Tuubaa, duñu amul jaaxle.
Mu yëkkati kàddu jëmale ko tamit ci askan wi.
Politiciens yi xëccoo yépp laa wax, amu ci kenn koo xam ne war ngeen ko jënd Sëriñ Tuubaa. Ñi fi nekk, ñi ñëwagut ak ñi war a ñëwaat ëllëg yépp, amul kenn koo xam ne war ngeen ko jënd Sëriñ Tuubaa. Kon dem na ba nit ñi ànd ci parti politique sax moo leen gën a ànd ci diina. Loolu nag pexum saytaan la.
Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké doon installé représentant bu xalif général des Mourides ci Pikine. Serigne Baye Laye Ndiaye am yéene wëyal liggéey bi te di ci woo ñépp.
Bëgg naa weer bi bu dellu see déwén ba mu ñëwee di siyaare saat béréb bi, fekk fe leneen lu yees. Loola nag tàllal naa loxo taalibe yëpp.
Younoussa Baldé, jërëjëf. Ñu génn tuuti Ndakaaru dem ca fa Mbuur. Foofe nag, boo leen fàttalikoo, amoon ay nappkatu Sénégal yu demoon ca waaxi Guinée Bissau ba teg fa loxo, kidnappé kon yenn ci ay garde côte andi leen fii. Ba ñëwee naam jàpp nañu leen, waaye nag seen ay nattaango ëmb yenn ci ay nappkat te bokk ci groupement des pêcheurs du Sénégal, ñoom amal nañu ak janook waaye tasut xibaar yi. Nee nañ jëf joojee ñoom ànduñu ci te duñ leen ci gunge, duñ leen ci jàppale, ndax li ñu def ñoom yooyu leeg nappkatu sénégalais mën na kon jur ak rëq-rëq ci diggante réew mu mel ni Sénégal ak Guinée Bissau. Dañu ci teelu ki àddu yox seen kàddu di Moustapha Ndiaye ak Aline Badara Sonko.
Si ñi nga xamante ni dañuy jalgati si diggante réewu Bissau ak Sénégal si wàllu napp gi, loolu ñun ñëpp dëgg la, ñun ñoo ko ñaawlu. Waaye li ma si dolli rek mooy ñu ngi baalu àq gouvernement di Bissau, ñëpp ñu leen di baalu àq si njumte googu. Aussi ñu ngi siy baalu sa Sénégal yëpp parce que neexuñu, kenn rafetlu ko, loolu lu ñu ñaawlu la.
Ñun yàgg nañoo am ay problème, mais daanañ ko seere suñu biir, daañu ko wax sax suñu gouvernement, te vraiment ay yu métti lañ doon dund. Fii suñu biir réew am na façon nappin yoo xamante ni nappin yu ñaaw la, nappin yoo xamante ni ay yàqalante la si suñu biir, ndax lii ñu dal ni yëpp dañoo sàggane suñu géej rek. Bu ñu toppatoo suñu géej, aar suñu géej, jëggaani mi du demee nii, xëy na mënul ñàkk waaye du demee nii.
Ci Mbuur googee sax la ñuy des ak xibaar bu neex bi tukkee ci askan wa yeewoo ca Njaga Ñaaw. Ñoom ñi nga xam ne tàmbali nañu seetlu ne liggéey yi dox ci tali Sandiara ak Njaga Ñaaw léegi ñu daal di koy tàmbali. Ñoom nag ba Sénégal amee indépendance ba léegi ñu ngi sàkku ci mboolem seen président yi fi jot a jaar ngir ñu mën leen ko ci jàppale. Ke porté woon nag plaidoyer bi ci ministre bi moo di rek docteur Teneng Sène. Ministre bi ci boppam xamal na ko léegi léegi yooyu les travaux daal di démarrer. Ca noonu itam bu ñu sukkandikoo ci docteur Sène, wax na ne Teneng Sène wax na ne boobu leeg tali bu noppee dina suqaliwaat koom-koom ko gox boobee di Njagañaaw. Ñu wéy di ko teew ak Alioune Badara Sonko.
Waaw, yoonu Sandiara Ndiaganiao, mën naa ne doomu Ndiaganiao yu bëri vraiment ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Ci loolu aussi ñu ngi ci doon dox depuis 2017, 2021 Covid bi ñëw. Yàlla def na ni fin d'année bi président Macky Sall santaane na pour ñu defar yoon bi. Ñuy remercier bu baax a baax ministre Mansour Faye mi nga xam ne annoncé na ko semaine dernière que semaine bi yoon bi liggéey bi dina commencé, te ñu ciy kontaan bu baax a baax parce que yoon bi soxla Ndiaganiao yëpp la woon, te dañ koy defar ba mu baax. Te du yem foofu ndax dinañ defar axe Tassette Ndiaganiao, te tamit ñu ngi étudier axe Xombol Ndiaganiao, axe Ndiaganiao Fissel. Également dinañ am piste boo xam ne dina jógee Sandiara génnee ji Susum.
Mi ngi noonu, dañuy dellu soit fii ci Ndakaaru, daal di àddu ci fédération départementale association yu ëmb handicapé yi. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy ca Pikine ñu ngi sàkku ñu daal di defal lu toll ci 80 000 ci ay carte d'égalité des chances. Wax nañu ne loolee bu ñu ci noppee daañu mën a xam ana ñaata ñi dund ak waylaago ñoom ñoo nekk fii ci même réew di Sénégal. Su ko defee lu jëm ci wàllug compte gi, wàññi gi maanaam dafay yomb lool, ndax bëriwaana ay chiffres yu ñuy génne ñu ne daanaka teguwul ci yoon. Ca noonu itam ñu ngi fa doon waxtaanee yeneen i ko poñ yu nga xam ne jëmale na ci jëm na kon ci seen wàllu ko nekkin ak anam gi ñu koy yokko. Dañu ci teewlu ki àddu yox seen kàddu di Mame Mor Fall ci micro Younoussa Baldé.
Carte yi, boo xoolee ci 2014, dañu waxoon 2014 ba 2018 dinañ am lu toll ci 80 000 cartes. Boo seetee li ñu amagum ci ay cartes, toll na ci limu 65 000. Fii ci Pikine, ñun liñ ci jotagum ci ay cartes ëpp na presque plus de 2500 cartes. Ñuy wax ne foofu tamit gis nañ ni bëri nañu dugal te jotaguñ seeni carte. Peut-être war nañu xalaat naka la ñu war a mën a def ba décentraliser production wu carte boobu, ba képp ku ko soxla, boo déposé sa dossier mu complet, nga mën a jotee ci carte bi ci semaine ba ca topp wala ca weer ba ca topp. Ñu gis ne loolu tamit jafe-jafe la. Gis ne tamit population yi ñu ci bëri tamit dañu am ay gis-gis jëmale si ñun, parce que gis-gis yooyu moom mooy def peut-être un peu di xaw a freiner suñu participation ci développement wu dëkk bi. Te jàpp nañ ni am nañ ci wàll, am na ci ak pàcc bu am solo boo xamante ni war nañ ko cee jouer.
Mi ngi noonu, dañuy wax ci yéen it ci ay bëgg-bëggu askan wa yeewoo ca Kër Massar ak tund yu ko wër ci ay leeraange jëm ci ex commune bu Kër Massar boobee. Ñoom nag lu ñuy sàkku, membre yi nga xam te bokk nañ ci mouvement des jeunes de Kër Massar yu ñu doon amal ak jonog way taskatu xibaar yi, mooy rek ñu andi ak leeral ci yenn ci ay suuf yi nga xam ne ñu ngi ko mën a xayma ci 104 ci ay hectares. Waaye itam ak rapport numéro 2 bu commission contrôle des opérateurs domanial, nee nañ daal foofu rek ñu andi leeral ci 2000 parcelles yi nga xamante ni ca tund woowee daanaka njaw ma nga cay desoo xambin ba léegi. Ca noone dañu ciy teelu ki addu yox seen kàddu di Ahmed Ali Touré, membre mouvement des jeunes de Kër Massar, ci micro Idrissa Diémé.
Collectif centre de traitement des épidémies di CTE, maire ba fut kenn ci ñoom.
Bu baax a baax, ca Kër Massar la ñu nekkoon ngir rek teewlu ki nga xam ne moo di Ahmed Ali Touré, di rek membre bu mouvement des jeunes de Kër Massar, wi sàkku ay leeraange ci ay suuf yi toll ci 102 ci ay hectares ak itam ci yenn ci ay 2000 parcelles yi nga xam ne jaroon na ñu amal ci ak kon janoog way tasul xibaar yi ngir sàkku ko ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon kilifa, mooy maire sortant bekk ak maire ba fa nekkoon ki mu wutu. Ñu andi ci ay leeral ndax sanu Kër Massar bëgg nañ ci xam ak leeraange, ñu teelu ko.
Actuel maire ak ancien maire ñu indil ñu ay leeral ci suuf si nga xam ni Askan wi ñoo ko bokk, muy 104 hectares yi nga xam ni jox nañ ko le 3 juin 2016. Ñuy laajte aussi rapport titre foncier numéro 12894 DP de 73 hectares yi nga xam ni si la askan wi waroon a am marché, armeel, juma ak stade de foot ak ay places vertes. Ñuy laajte waat aussi ci wàllum foncier bi ba tey les 10 hectares délibérés le 3 juin 2016. Aussi lotissement bi nga xam ni mooy 00014 de 2500 parcelles yi nga xam ni waa Kër Massar ñoo ko moom, nekk ci site bu ñuy wax APEX boobu it bëgg nañ ci ay leeral.
Wax ci retard wala yéexaay gi ñu nemmeeku ci payum motivation personnel soignant yi nekk ci centre de traitement yi nga xam ne ñoo soxal mbas mi di Covid 19 ak contrat prestataire yu ñu amee. Ñoom nag weer wi di décembre la yooyu lekk contrat di jeex. Collectif bu ëmb nag liggéeykat yooyu nekk ci biir CTE ñu ngi ñaawlu bu baax a baax doxalinu jëriñ gu ñu dénk wàllug wér-gu-yaram ci mu mel ni dafa lànk ndaare ba ñu fay yooyu lekk koppar. Ca noone la ñu wax ne duñu ko nangu tey, ba tax na daanu ko jébaane ba lu nu mën. Nañu ci teelu Ajaratu Aysa ñi nga ma leen seeti woon.
Collectif centre de traitement des épidémies di CTE, maire ba fut kenn ci ñoom recruté wuñ ko.
Jafe-jafe yu ñu am yépp, ñu mënoon a am loo xam ne dañ koy taxawoo tey seen waa kër yi, won leen ne sacrifice yi ñu def yépp bariwul, waaye nag lii lañ ci jëlee, ñuy toog di ñu yoreel xaalis. Ñuy wax ne loolu irresponsabilité bu extraordinaire la. Agent de santé yi décédé ci Covid bi Sénégal xamuñ leen, ñooñu ay martyrs la ñu waroon doon.
Ñu ngi ñaawlu taxawaayu seen jëwriñ di wax ne da leen di xoqatal.
Ñuy laaj ministère de la santé, ñi nga xam ne seen contrat yi dañuy jeex au 31 décembre 2021, nan la ñuy toogee seen kër di ñëw di demander ministère alors qu'ils ne sont plus agents de santé seen xaalis boo xam ne ñoom ñoo ko liggéeyoon ca 2021? Motivation yi ñun ñoo ko moom, ñaanuñu ko ko. Donc motivation yooyu ñu moom nañu ko fay, te bu ñu koy fay bëgguñu mu def ko de façon graduelle, nañu restituer intégralité somme yi wala bum ñu fay dara.
Collectif des centres de traitement des épidémies CTE bëgg na weer yu ñu toog fay ñu leen ko, ñu jox leen seeni koppar. Jàkkaarloo nañu taskatu xibaar yi, yaakaar mën naa juddu.
Mi ngi noonu, jërëjëf Ajaratu Aysa ñi nga. Mbokk yi, yegg si nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi soxal li fi yéen kaay xëy, danañ ci ànd ak Mantulaay Cubb Ndoy.
Dikkati naa xeebub xal mu lakk sa daay. Tribune yéen kaay ne ma Serigne Mbaye Thiam looloo ko dal, mi ngi ci biir ndox mi, waaye dafa mel ni ku ca faf lab nag. Yéen kaay yëpp des média bi daal di may xamal ne moom Serigne Mbaye Thiam jafe-jafe dëgg la am ak seen woo, waaye tam askan wi amuk jafe-jafe ak seen woo. Yore nu ndox mi nañ ko wax te dee baata dundu. Tribune yéen kaay ne ma baaxul seen oo lu dul ay scandale defu ko ci réew mi. Fii ci Ndakaaru bari na ci quartier yoo xam ne boo fa doxantoo ndox amu fa, te ñàkk nañ ko yàgg na. Facture yi cher ba jéggi dayoo. Yéen kaay des média bi ne ma kañ la facture gëj a doon junni? Rax ci dooli nag sax ndox ban lay jox fax baaxul, yenn saay mu xeeñi nefere. Miñaan Juuf ci yéene kaay bi ne seen o ab fiasco politique la, waaye tam diplomatique. Dafa mel ni nag dañoo takk buum ci suñuy baat di ñu diri lu leen neex def te dara du leen ca fekk. Yéene kaay bi ma coowal ndox mi jeexul, ndax ñi tey liggéey ca kaw gi daal dinañuy dakkal liggéey bi. L'évidence yéene kaay bi ne ma mbaadu digganteeg Idrissa Seck ak Macky Sall dafa dakk. En tout cas neexatul diggante Idi ak Macky, dafa mel ni ca rajo sotti suuf. Yéene kaay bi ne ma Idrissa Seck ak partem bii di réew mi day ñi ngi dund jafe-jafe dëgg ci biir gouvernement gi. Macky nag dafa mel ni moom moo ca sopp Idrissa Seck, waaye nag Idrissa Seck yéen kaay bi ne ma ñi ngi jëm ci élection muy locale di législative, waaye tam présidentielle, war a it andiwaat premier ministre. Waxtu woowu jafe-jafe wérgu yaram tongal ko moom Idrissa Seck. Lii ab tàggoom ak Macky Sall lay wane am déet? En tout cas Idrissa Seck réer na mër. L'évidence yéen kaay moo ko xamle. Sud Quotidien daal di may xamal ne élection locale yi day daal dina jub si moom, waaye waa Gratte gis nañ tey jafe-jafe, ndax jàpp nañ ni nag dépolicier fa la jafe-jafe yi tàmbalee. Am na yenn ci coalition yoo xam ne maîtriser wuñ mbir mi, ñeneen ña nag dafa mel ni autorité administrative yi ñoo leen nag jaay leen doole, wan leen rigueur goo xam ni mar day taali. Yenn cassation yi préfet yi bëgg, waa GRADEC ne ngalawaay ëttuwaatekaay bu kawe yi ni ci jëlub dogal, waaye nag en toute indépendance. Lu ci mënti am, xëccoo gi nga xam ne moo am diggante préfet yi ak coalition yi mënta yàq benn yoon tëgginuk élection locale yi 23 janvier 2022. L'Indépendant yéene kaay ne boobaa mairie bu Ndakaaru la ca Pape Diop di xëccu. Laataa ñu caa àgg, Pape Diop moom ma ngay xamle ni yorinam ca mairie bu Ndakaaru woon nice, terewul xam ne na ni bu Buñ ko joxaatee Ndakaaru, dana ko yeesal ba mu mel ni panaal. Pape Diop leeral ci ne man duma jege ñaaleeg Macky Sall, ab opposant la, opposant boo xam ne duma saaga, duma xaste, duma wax lu ñaaw, duma bokk ci marche. Man daal jàmm ca laay dox, man Pape Diop. Pape Diop dal ci kaw Macky Sall ci premier ministre bu mu fi dindi woon, bëgg ko andiwaat. Nee na ko na doon ku neutre, yënguwul ci wàllu politique. Source aanee Khalifa Ababacar Sall ak waa Yewwi Askan Wi day waxtu woowu nee ñu ña ngay wëri koppar ngir seenu campagne. Vox Populi ne ma waa Yewwi Askan Wi gannaaw loolu ña ngay njortu ne am nag fraude boo xam ne càcc élection yi ña ngi ca bëgg a soobu. Moo taxit Ousmane Sonko ki gaayam ña ngay woo ndaw yi ngir ñu sécuriser wot bi. Dakar Times ne waa Azutik kay la ñu bëgg ñoom ci boppam moom moo di nag ñu seyel fichier électoral bi ba faaw. Booba Tribune yéene kaay di ma xamal ñaar, nee na ma rassemblement politique ba amoon ca ginnaaw raay noor, police ba nag da ko baa dakkal, tere Pam Njambe seen maire sortant ba mu politique te Sindia. Bougane Gueye Dany ma nga fa woon gannaaw jàppam nga ja Sédhiou. Moom Bougane Gueye Dany caxat-caxatee yóbbu gendarmerie. Tribune yéene kaay ne ma moom jiital coalition Gëm sa bopp demoon na Sindia. Foofee Papa Moussa Thior moo fay doon seen candidat. Bougane Gueye Dany profito ca daal di xamle ni caxat-caxatee ga ñuy caxat-caxatee suufuk Sindia ga la bëgg mu dak, te wóolu na ca Pape Moussa Thior. Booba Réew mi Quotidien ma ngi may xamal ne Abdoulaye Diouf Sarr de daal dinay taxañ Guy Marius Sagna, daal di affecté ji Kédougou. Vox Populi daal di may xamal ne foofee la nag la maire bu Ndakaar doore amee sens, ndax Abdoulaye Diouf Sarr ma koy wut daal dinay affecté Guy Marius Sagna. Barthélémy Dias ma koy wutit ne ko bés bu ma faloo dinaa la andiwaat Ndakaaru. Tribune yéen kaay ne ma Mame Mbaye Niang dal na ci kaw ñoom ñaar ñëpp, muy Abdoulaye Diouf Sarr oo di Barthélémy Dias. Mame Mbaye Niang ne lii may def kenn santuma ko, maa bëgg liggéeyal sama réew, doonub candidat. Mame Mbaye Niang ne defar naa sama programme ba nuppi pour Ndakaaru, te Abdoulaye Diouf Sarr amul programme, moo ñeneen ñeyam amul dara loo xam ne mën na ca yoree Ndakaaru. Mame Mbaye ne ña may xëccool Dakar sama xel dal na ci, ndax bu nekkee ña nga xam ne ñoo ànd ak président Macky Sall liggéeyuñ fi lenn, xanaa kay wéeru ci ginnaaw président, wéeru it ay réalisation ngir bëgg a yore Ndakaaru, duñu ko nangu. Leneen la mooy waa Yewwi Askan Wi, Mame Mbaye Niang ñoom seen gët lenn dong lañ ko teg, mooy nërmeelu président Macky Sall, te duñ ko gis. Réew mi quotidien ne ma ca Saint-Louis foofee day Mary Teuw Niane ma ngi fay doxal, waaye it ma ngay ñaxtu jafe-jafe yi njàng mu kawe mi am. Sud Quotidien ne ma ñoom ñooñee ñi ngi war a soobu ci gréew nag ñoom njàng mu kawe mi. Dakar Times ne ma boobee réewum Sénégal ñi ngi wax ni yoru pétrole moo fi nar a am, xel di dal. 24 heures yéene kaay ne ma yor goo xam ne waa ànd sàmm ji koy neeñu góor jigéen ak lépp lu mu làngool dootu fi daagooti. Ab loi la ñu bëgg ci Assemblée nationale bu koy criminaliser. Booba Sénégal lépp ay défi la. 24 heures yéene kaay ne ma bu nu wéeru ci CEDEAO de, ndax foofee Aliou Tine nag ña mu àndal yekk nañ leen musiba ci ñàkkub démocratie ak bonne gouvernance. Laas yéene kaay ne ma moo ne day Sénégal am na croissance su 5%. Libération yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo it xam na ni suñuy bor ma ngay wàññeeku. L'Indépendant ne bu ñu ko amee day réew maa ngi bëx-bëxi. Président Macky Sall war a soppi gouvernement, andiwaat fi premier ministre. Waxtu woowu réew mi laa ne la ma ngay jëx-jëxi, grève yaa ngi mel ni tulleeg maale, njëgug ñam yi cher na lool, askan wi dundatuñu dund gu doy te sell seen o niki noonu it courant bi fàtte. L'Indépendant ne ma crise économique am ci réew mi, Covid 19 ñëw nag faf daal di ñuy doggali. Booba Vox Populaire di ma xamal ne Ramaphosa bi nga xam ni moo nekkoon ganu président Macky Sall fan yee, gannaaw delloom Afrique du Sud dañu koo testé mu am corona.